Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare bu baax. Man la seen activiste bokk ci mouvement Nittu Dëgg. Donc bon, damaa ñëwoon tey jii, xam nga, di waxtaani ci tolluwaay réew mi, comme saa su ne ni ñu ko defee rek, xam nga. Donc xam naa ne temps moom réew mi moom métti na moom, waaye sant ak Yàlla rek, parce que Sénégal moom muy noonu rek. Waaw, comme li ma faral di wax chaque jour rek, parce que askan boo xam ne fii lay nekk di jàmbatu, bu élection ñëwee ñu fàtte loolu yëpp, dem topp ay sàcckat yi fa nekk, dem topp ay fenkat yi fa nekk, dem topp ji ay wóorkat yi fa nekk. C'est que Sénégal, ngir Yàlla, population Sénégal, yeewu leen, yeewu leen. Gis nga temps yi jafe-jafe li ngeen doon dund yëpp, yéen a ko teg seen bopp. War na Yàlla, yéen a ko teg seen bopp quoi. Gis nga farata, wax farata bu ñëwee, dañ ko war a teg ci table ji ñu wax. Mais askanu Sénégal am na ñoo xam ne gëmuñu lenn lu dul xaalis rek lañ gëm, xaalis rek lañ gëm. Ngir Yàlla, yeewu leen, yeewu leen. Sénégal ñaata at mu ngi nii ba léegi Sénégal tànk ginnaaw la yor. Sénégal musul avancé, Sénégal tànk ginnaaw la yor, parce que askan Sénégal ñun ñoo war xeex pour ñu mun a récupérer suñu indépendance. Parce que Macky Sall wuy Macron lay wuyoo. Nañ waxante dëgg yi rek, nañ waxante dëgg. Gis nga suñu njiit yi, man de xoolal, yàgg naa leen di wax, Macky Sall war ñu ko may mu yëgale mandat bi mii, maanaam bii nii war ñu ko may mu yëgale quoi. Parce que Macky Sall dinañ ko war a fekk ci biir palais bi, ñu foxati ko quoi. Parce que Macky Sall dinañ ko war a xamal yow, ñun soxla ñu sàcckat yi pour mu jiite ñu fii quoi. Ñun soxla ñu loolu. Yàgg naa leen di wax, mais affaire moom, mbir mi moom nii la rek la mun a demee, nii rek la mun a demee quoi. Parce que Sénégalais yi gëmuñu dara, gëmuñu dara, gëmuñu dara. Du ñëpp daal, am na ñoo xam ne moom, macha Allah, ñoom daal moom ay patriote lañ quoi, ay patriote lañ moom, waaw. Mais am na ñoo xam ne moom lu Yàlla xam doy na. Nit di nga am jom, am fulla, am fayda, waaye waroo nekk fii di topp ay sàcckat yi, waroo nekk fii di topp ay fenkat yi, waroo nekk fii di topp ay wóorkat yi fa nekk. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax rek. Sénégal moo ngi ni temps yi foo laal métti na. Sénégal moo ngi ni temps yi foo dugg métti na. Sénégal moo ngi ni temps yi askan yi xamuñu fu ñu dëgg seen tànk, xamuñu fan lañu war a teg seen tànk. Ay milliards lu dul jeex lañ jël di ko séddale seen biir. Ay milliards, milliards, du dëkk ay millions de, ay milliards lañu wax léegi quoi. Te milliard boobu fu mu dugg? Milliard boobu fu mu dugg? Gis nga askan Sénégal, xaaral moo wax leen benn affaire. Sénégal, ngir Yàlla na ñëpp génne. Xoolal nguur bi, nguur Macky Sall yi nii, bii nguur bii nii, ñu récupérer ko fii quoi, ñu récupérer ko fii, ñu dégager leen, ñu jëndee ko fii quoi. Parce que ñii ay association malfaiteur lañ quoi, ñii baaxuñu ci société bi, ñii ay sàcckat lañ quoi, ay fenkat lañ, ay wóorkat lañ quoi. Nañu waxante dëgg ji waay, nañu waxante dëgg. Mais askan boo xam ne fii lañ nekk di yuuxu, noo jug na fii, génn fii, noo waa ji Macky Sall moom day nii, noo xoolal, bàyyi bu élection ñëwee rek, bu élection ñëwee loolu lépp lañ jël teg ko ci suuf, teg ko ci suuf, ak affaire yoo xam ne ce n'est pas digne pour nit. Xoolal, xoolal nit, xoolal, da ngay xoolal boo gëm, gis nga gëm, gëm moom benn la quoi, du ñaar. Mais gars yi dafa mel li ñu doon yuuxu yëpp gëmuñ ko. Billaahi, nii rek la mun a demee, nii rek, nii rek la mun a demee quoi. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax rek. Macky Sall moom, wax naa leen, c'est que ñun moom dañuy toog fii rek di ko bantuwaat, mais nee naa leen Macky Sall war ñu ko may mu yëgale mandaam. Gis nga keroog maa ngi waxoon keroog sama live bi passé quoi, damaa waxoon appareil, xam nga, benn waa ji woo ma, Nee na ma noonu loolu bu boobaa loolu coup d'état lay doon quoi. Loolu du coup d'état, loolu il faut mu leer ci bopp Sénégalais. Loolu moom du coup d'état, dañu soxla suñu réew pour defaraat. Macky Sall, il faut ñu récupérer ko, ñu dégager ko fii. Waaw, moom il faut ñu dégager ko fii mu jógee. Waaw, parce que ñun xeex li ñu doon xeex nii du xeex opposition, du xeex ñun suñu bopp. Ñun man sama bopp laa doon xeex nii quoi. Man xeex ma kenn ku dul sama bopp quoi. Waaw, parce que ñun ay patriote lañ quoi. Suñu Sénégal fii lañ yaakaar. Sénégal bu baaxee ñëpp la baaxee ah, waaye bu yàqee tamit mar de taali. Loolu kenn ñaan ci Yàlla, loolu kenn ñaan ci Yàlla. Kon dëgg yi il faut ñu wax ne dëgg te Yàlla tax rek. Donc fi ma daanele mooy gis nga mouvement Y'en a marre bi nii, mouvement Y'en a marre, seen mouvement suppa kanji boobu noonu quoi. Parce que man temps yàlla wax naa leen, Y'en a marre, seen mouvement suppa kanji boobu noonu quoi, du ay jafe-jafe askan moo leen tax a jóg, loolu tax ñu créer seen mouvement boobu noonu quoi. Déedéet, Y'en a marre, Y'en a marre mi nii Y'en a marre benn seen mouvement boobu noonu sax gëmuñu dara, gëmuñu dara, seen intérêt bopp loolu tax ñu créer seen mouvement boobu noonu quoi. Gis nga Y'en a marre nii, ñooñu ak Macky Sall musuñu réer de. Ñooñu ak Macky Sall ay caakiri ak soo lañ quoi, musuñu réer mukk, musuñu réer mukk. Gis nga Y'en a marre dañu leen war a dégager ñoom tamit fii nii ci Sénégal fii quoi, parce que amuñu fi njëriñ. Waaye Y'en a marre ñi amuñu fi njëriñ ci Sénégal quoi. Nañu waxante dëgg rek. Sénégal, wax naa leen, Sénégal ñaata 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 mouvement moo fi nekk? Ñu ni booba ba léegi mënuñu fexe ba ñu kañe combat. Ñaata at mënuñu fexe ba ñu kañe combat Sénégal? Ñun activistes yi ci lañ war a xam ne am na benn deal bu nekk ci suuf, am na benn deal bu nekk ci suuf, bu nëbbatu ci suuf. Parce que Y'en a marre yi nii, seen mouvement boobu noonu sax du mouvement, seen intérêt bopp moo tax ñu créé seen mouvement boobu noonu quoi. Fii bari na ay mouvement, waaye Y'en a marre ñuy fii nii, waa Niti Dëgg, ah, France Dégage, ñoo lànk, ah, ay xoolal Sénégal daal moom bari na ay mouvement, bari na ay mouvement. Ñaata activiste moo fi nekk? Ñun tey jii nii askan Sénégal ñun ñëpp bu ñu jënd nañu wàcc ci mbedd bi. Waa ji bi ñu fekk ko ci palais bi, ñu foxati ko, parce que waa ji dinañ ko war a xamal yow fii sa baay moomoo fii, sa maam moomoo fii rek. Waaw, mais toog fii di yuuxu noonu ni lañ ko war a defee, fekk yow li nga doon yuuxu yépp gëmoo ko. Sénégal il faut Sénégal, man parfois moom man damay faral di wax ni quoi, est-ce que man duma gàddaay quoi? Billahi. Kon tey lu laa ñëwoon di jotale sama gaay moom, di jotale sama gaay. Bon, di nuyoo sama grand frère Abdou Karim Gueye, vraiment kenn la ci man moom, sama mag bu baax boobu moom kenn la ci man. Donc maa ngi koy nuyu bu baax. Donc man la seen activiste bokk ci mouvement Nittu Dëgg. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.